Nangoo muñ. Ba yuxriju te muy génne as-saaxiba àndaale ba min adaawatin ci noonoo ila nasihatin jëm ci laabiir bila shaqawatin ci ludul texee di. Wa yuxriju te muy génne al anis aji wettilee ja min shakkin tukkee ci sikki sàkka ila xayri yaqiinin jëm ci ngën ji wóolu xat yesiiduho gog baraana mu dolli ko xulan ay kawe. Wa yuxriju te muy génne al murida aji namm ja min hubbil lësi yi ci sopp la nga xam ne yadurruhu dana ko lor li naafi'in jëm ci aji jariñ fil maqadi ci jàppukaay ba. Gone yi la doon taalifal téere bi, moo tax mu woo leen fi ne leen ya ayyuha sibyaanu, gone yi dénk naa leen, fekk mag ñi itam ci lañu, dénk naa leen ku ngeen di àndal nay koo xam ne da ngeen yokkoo ci moom njariñal àdduna ak njariñal alaxira, waaye képp koo xam ne bu ngeen àndeek moom du ngeen dolliku ci moom ci wàllu diine, du ngeen dolliku ci moom ci wàllu àdduna rek, bu leen ànd ak moom. Na ngeen ànd ak ku mat a mat, ku juba jub, koo xam ne dana leen génne ci juróom yóbbu leen ci juróom. Ba ci jëkk mooy da leen di génne ci jëf te Yàlla taxut, yóbbu leen ci jëf te Yàlla rekk tax. Bu njëkk bi mooy da leen di génne ci ngistal, maanaam jëf mbaa wax te Yàlla taxut, yóbbu leen ci ak sellal ba seeni wax ak seeni jëf lépp lépp di yoon ba noppi Yàlla rekk tax. Ñaareel ba mooy da leen di génn ci rëy ak gis seen bopp, yóbbu leen ci nangoo woyeflu, nangoo toroxlu, nangoo muñ. Ñetteel mooy da leen di génn ci noonu kenn nit, da leen di génn ci bañ kenn mbaa noononte kenn, yóbbu leen nag ci bëgg ñépp te Yàlla tax, di laabire ñépp te Yàlla tax, nga xam ne koo gis te xam lu ko mën a jariñ nga wax ko ko, boo ko mënee defal sax defal ko ko. Ñeenteel mooy da leen di génne ci sikki sàkka, maanaam xol bu ñàkk dal ci mbirum diine ak mbirum Yàlla suñ boroom. Bu fekkee seen xol amoon na jenn jeexi jaaxam mbaa sikki sàkka, da leen cee génne yóbbu leen ci yaqiin, ngeen amee xol bu dal, xel mu dal ci seen digganteeg seen boroom. Ba ci mujj nag mooy da leen di génne ci bëgg loo xam ne amul njariñ, rawante na luy lor, yóbbu leen nag ci bëgg lu am njariñ te sax ca te way ca. Kon ki ngeen di àndal nay koo xam ne da leen di génne ci juróom yee yóbbu leen ci juróom yële, muy fukk yoo xam ne juróom yee ak juróom yee dañoo jàkkaarloo. Da leen di génn ci ngistal yóbbu leen ci sellal, génne leen ci rëy akuk rëylu yóbbu leen ci woyaflu ak toroxlu ak nangoo muñ, génne leen ci noonu kenn te Yàlla taxut yóbbu leen ci ku ngeen di bëgg Yàlla tax, yóbbu leen ci laabire jaami Yàlla yépp ngir Yàlla, génne leen ci sikki sàkka, bari ay jeexi jaaxaat, ñàkka dal xol ci diine ci wàllu seen boroom, yóbbu leen ci ngën ji yaqiin, maanaam ngeen am wóolu, amee xol bu dal bu amul dara ci jeexi jaaxa ci seen digganteeg seen boroom, génne leen ci bëgg loo xam ne amul njariñ baa day lor sax, yóbbu leen nag ci bëgg lu am njariñ te way ca sax ca. Waxta ni moo na ngeen di màng, màng mooy profité, xam san juróom xubaylal xam si ci njëkk juróom, kama amara naka diglee bi ci loolu xayrul insi ngën ji nit ña. Alayhi Yàlla na doole nekk ci moom afdalu salaatin Ngën ji dolli teral bi salaamin ànd ak dolli woolu fii aalihi ci ñoñam wa saxabihi ak ay saxaabaam alxurri ña di ay sang alkiraami ña di way tedd. Awwaluha aj jëkk seen ashabaabu moo di ak ndaw muy ak waxambaane xablal xarami ci njëkk màggat. Wa misluhu am kemam la asihatu wér xabla saqami ci njëkk ràgg. Taalisuha aj ñetteel seen alxinaau moo di am koom. Cosaan la alxinaa rek la woon. Bay tax mu def alxinaaw xablal faqri ci njëkk ñàkk. Sumal faraaxu topp féex maanaam amuk jot xabla shuxlin ci njëkk soxla yasri joj dana doge. Xaamisuha aj juróomeel seen alxayaatu mooy dund xablal mawti ci njëkk dee. Fa saarixoon na ngeen gaawantu lil xayri jëm ci aw yiw xablal fawti njëkk faat ga njëkk raw ga. Ne gone yi dénk naa leen bu ngeen tolloo ci juróom ngeen farlu bu baax a baax te xam ne juróom dana ca topp. Te li ngeen man ci bu ngeen tolloo ci juróom yi du ngeen ko mënati bu ngeen tolloo ci juróom yooyee cay topp. Ba ci jëkk mooy bu ngeen tolloo ci ndaw na ngeen farlu bu baax te xam ne na ngeen farlu bu baax te xam ne bu ngeen fi yàggee da ngeen màggat, te bu ngeen màggatee la ngeen mënoon da ngeen ko mënati. Ñaareel mooy bu ngeen tolloo ci wér da ngeen farlu bu baax a baax te xam ne tawat dana ca topp, te bu tawat ñëwee la ngeen mënoon ci wér du ngeen ko mënati. Ñetteel bu ngeen tolloo ci am da ngeen ca farlu def ca lu baax lu Yàlla gërëm te xam ne am goo gis ñàkk cay topp. Benn àdduna soppiku am am ba dem mbaa kooko faatu bàyyi fa am am ba. Ba ci topp mooy bu ngeen tolloo ci amuk jot ngeen farlu bu baax a baax te xam ne faaw ak ñàkk jot moo cay topp. Juróomeel na te moo ci mujj mooy li fekk yéen a ngi dund dee leen jéem a góorgóorlu di kër kër yi Yàlla te xam ne dee dana dikk, te dee moom bu dikkee mooy yemukaay ba. Lu waay amutoon ba dee dikk rek day daal di jafe, ndax lay des rek mooy lañ koy ñaanal ci gannaaw ba mbaalum defoon ci lu baax tuyaaba di ca bàyyi ko di ko fekk fa mu nekk. Bokkut ak loolu rek daanaka mënta fàggula ci boppam wenn yiw. Yaar yi mujj wax lu ci nekk addis la boo xam ne andi woon na ko ca silkul jawaahir, fii nag moom mu way ko fi dénk ko gone yi, ndax bee mu weesu woon ne dee leen toog ak ku jub ku leen di génn ci juróom yóbbu ci juróom. Addis la bu Jaabir ibn Abdillah nettali mu tàmbalee woon ci laa tajlisu illa inda aalimin yadxuukum min xamsin ila xamsin min ashakki ila al yaqini banam daanoo. Li mujj wax ni itam Abdullah ibn Omar radiyallahu anhu moo ko nettali ne yonente bi moo ne woon igtanim xamsan qabla xamsin shababaka qabla haramika wa sixataka qabla saqamika wa xinaaka qabla faqrika wa faraaxaka qabla shuxlika wa xayaataka qabla mawtik. Huna fii intaha layam lamate tazawudu sigaari